Jigéen ñi jël nañu liberté def dayira pour mu di seen wàll ci tarbiya bi nga xam ni tarbiya diine la, tarbiya tariqa la. Loolu sañ nañu ko. Waxuma ni sañ nañu ko, mais Yàlla xiir na leen ci. Waxuma ni xiir na leen ci, wante ñaan na leen ko. Dayira nag, ku nekk nga ko dégg, dayira, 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 dayira. Dayira mooy lu wëndeelu. Li wëndeelu lan la? Mooy ni malaayika yi di tooge ci seen kanamu borom, ci la jóge. Ndax àdduna bi yonent yee leen civilisé. Bi yonent yi amagul, nit ñi civilisé wuñu. Yonent yee wax nit ñi na Yàlla mel, wax leen naka la organiser, na muy dunde, nit ñi roy ko, àdduna bi jag. Waaye bu dul yonent yi, nit ñi di xar, amul werante. Ba moo tax daayira foofu la bokk. Ah, Cheikh El Hadj Malick nee na ci lu mu xam moom, àgg na ci nit def mbooloom ci kaw suuf, malaayika yi ca Yàlla ñaan ko ndigal pour joxe ci seen adhésion. Waaw, loolu àgg nañu ca. Moo tax mu di ko fàttali mbooloo yi daje di tudd seen borom ni nañuy fàttaliku ni am nañu ñeneen ñu adhéré ci ñoom te bokk ak ñoom daje ba. Bu ñu ko fàttalikoo rek, teggin dal di am. Malaikullahi la ziltum min al kurama xaffat bi jam'ikumu tuuba liman xadaru. Bu ko defee dayira kenn du ci wax dara bokk, ndax ku deful dayira def mbootaay.